Bismillahi rahmaani rahim.
Jërëjëfaat Sëriñ Béthio. Sëriñ Béthio amul dendandoo. Sëriñ Béthio amul dendandoo. Sëriñ Béthio amul dendandoo. Soxna Aida Saliou, dëggi dëggi jëmmi Sëriñ Béthio bi, yàlla na fi yàgg lool te wér. Soxna Aida Saliou, sunu sak, sunu ndam, yàlla na fi yàgg lool te wér. Maa ngi santaat bu baax a baax, di jiital samay kàddu, di ko tuubal ci lu ma xam ak lu ma xamul, te fas yéene seen tuub gi ngeen jaarale ci man, ma teg ci sunu tuub maak soxna Adja, fas yéene ko ko jébbal, tey ñaan mu jéggal ñu, tey xam ni santaat naa lool ci yabal gim ma yabal fii, ndax kat bu dul yabal bi, ñun ñëpp engagement la ñu bokk, ndax soxna Adja sax ndeysaan it ñoo ko naroon àndee, waaye mu ne ci liggéey bi, ndax ku ne sang bi daf ñoo def ay buntam, def nu ay amiram. Daanaka man it ci ndigalam laa newoon, mu wax ma ma teew, waaye moom it ñoo ko waroon ànde, waaye ku ne rek ak fam lay féetale. May santaat bu baax nag ci teew gi ma teew fii, maanaam mu neex ma lool. Sang bi yabal ma, waaye ma jàngate fi lu bare, ndax kat jàng du wees, te saa su ne ay jotaayam moom yokkute rek, ndax daa wutewul benn jotaay, ndax sëriñ bi dañu doon wax ni ñu daara yi bu ngeen dee ñaar maa leen ñetteel. Waaw, te mu leer ma ni moom moo ñu fay jiitu. Waxatuma laak nag jotaay yi nga xam ni day jotaayub cofeel, day jotaayub siyaar, ñu ne deetawaay muy biir këru boppam, kon daa wutewul dara. Ma ciy sant lool, di bég lool ci lii ma fi gis, di leen ndokkale. Waaw, barke Sëriñ Béthio, ndax kat boo nee engagement, ne détermination, ne constance, rigueur dans le pragmatisme, ah loolu daa génnuluk taalube. Boo ko waxee it, loolu fu mu am Pastef feeñ. Te jëf ji kat lii ma gis, ah xolo ko jëf nag, xolo ko jëf. Di leen ndokkale, di santaat lool universel Mame Bousso Diakhaté. Maa ngi sant lool ci kàddu yi, ci doxin wi, ci organisation bi. Sang bi nee na gis na lépp, nee na engagement, nee na ay jàmbaar ngeen. Waaw, nee na yéen a ngi ci tawasulu bi, yéen a ngi ci jëfi cofeel yi, yéen a ngi ci addiyi ji. Waaw, moom saa su ne rek, te loolu kat daa bir, daa leer ñëpp, ndax saa su ne mu wax ko te ñu ciy teg sunu bët. Waaw, te yow moom defe naa ni ku la xam xam la ci bëgg. Sëñ bi dani yoon wi bëgg ak Pastef la, yoon wi jëf rekk la. Te lii kat du ay wax rek, lii day jëf, lii day organisation. Waaw, sa bëgg ci sëriñ bi dama jàpp ni ah xanaa ku yees boog ci kuréel gi, waaye ku la daan gis ci sëñ Béthio di la gis ci Soxna Aida, xam ni rupture amul, ndax daanaka sa teewaay, sa constance, danga mës a bokk ci ñu ñu ràññee ci teewaay. Waaw, ci teewaay sëñ bi fu mu woote, cantu samedi yi, waaw, fu sëriñ bi woote nga gis fa Mame Bousso Diakhaté. Ba bi ngay tukki ba sëriñ bi fu mu mës a dem fekk nga ko fa. Waaw, fu mu dem fekk nga ko fa, ànd ak moom, da ngay bàyyi lépp daal di ànd ak moom ci tournéem yi. Waaw, ne fa ne fa ne fa ba mu jeex, daanaka da ngay xam ni kii bu sëriñ bi di ñaan wala buy tàggoo, maanaam du doyal. Waaw, boo koy jub, booy dem ci moom, na ngay loxee, na ngay amee yéene di joxe, maanaam loolu lépp gis nañ ko. Maa ngi fàttaliku, xaw ma Italie la woon, xaw ma fan, daanaka sëriñ bi day ñaan, ñi ngi ci oto bi di war a dem, waaye da ngay lox ba da ngay mujj, maanaam xol bi joxe bi ci ne, xoluk joxe bi ba dàll yeeg poset ya nga yoroon sax da nga koy buub di ñu jox. Barke sëriñ Béthio. Waaw, nga xam ni loolu day bëgg cofeel nag, sang bee ko xam, waaye grade la ne ci rek. Waaye li sëriñ bi wax ni yoon wi bëgg ak Pastef la, yoon wi jëf rek la, ndax jëf moom Li may wax naan toog naa ay at, dafa ni ñetti baat la, ndekete benn baat la, ndax bëgg maanaam jëf mooy wane bëgg, Pastef jëf moo koy wane. Kon bu ma sëñ bi nee yoon wi bëgg ak Pastef la, yoon wi jëf rekk la, moo ko jëful perte. Te loolu rekk ngeen di soññee. Waaw, loolu rekk. Waaw, lare ne ci. Waaw, te bëgg saa su ne di dab mbégum sang bi. Kon ñi ngi ñaan nga gën koo mën. Waaw, nii ngay rëgëtee, nii ngay bustee mbooloo mi, nii nga leen di ñaaxee. Waaye yàlla na sëriñ bi yokk mën-mën gi, xéewal yi ak kattan gi saa su ne. Waaw, ba yéene joo ci am ak mbooloo mi, mu defal leen ci lu fooxa seen njort ci barkeb sëñ Béthio. Ah waaw, universel Maymuna. Waaw, ndeysaan, jànq 12 ans, ndeysaan, di la ndokkale yow it. Moom buñ naan engagement liñ ciy fàttaliku. Waaw, ci yéen lañ ko njëkk déggee ba dem ba ku ne di roy Touba, kër sëñ Touba Xelkom, ndeysaan. Ndax kat sang bi daa yàgg a mën organiser. Waaw, moom kéemaan la. Moom ku tegu ci lim la wax rek gis mbir am ci ndam. Nga xam ni engagement bi ngeen koy def.